Bokkoon. Donc comme ni ngeen ko gisee noonu, moom aussi yegg si na fi nga xamante ne moom mooy CICAD. Sûrement dinañ jël li nga xamante ne moom mooy réaction par rapport ak travaux commission yi, waaye commission bi nga xamante ne fa la bokkoon, ñu daal di koy laaj ban liggéey la ci amal. Voilà, donc mu ngi noonu di ñëw. Bu yegsee rek ñu DGE. Donc mu ngi noonu ak ki nga xamante ne moom mooy madame DG. Donc maman, ñu
Lala, maa ngi lay fay. Lala.
Tase woon nañ fi.
Lala, noo ma mën a invité plateau xaw ma tabaski te nga gis ma fajar laay ñëw fii.
Mais bu liy jàllee dañuy tabaski, mais dama la bëgg Sénégalais gis la beneen facette ci tabaski bi. Loolu baal bañ pare ñu retient ko. Léegi nañ wax ci dialogue bi, ci clôture bi.
Waaw, ñoo ngi préparé clôture bi, macha Allah, tey la clôture bi.
Ban commission nga bokkoon?
Man du gis nga ko, processus électoral.
Eh, loo leen tënk?
Waxtaanee Sénégal, waxtaanee processus électoral bi, xool yi nga xamante ne moo ci baax ñu bàyyi ko ci, yi nga xamante ne xëy na jàpp nañ ne war nañ cee mën a wax, yi nga xamante ne xëy na jàpp nañ ne war nañ cee mën a waxtaanaat, ñu waxtaanaat ci.
Tey mën nañu jàpp ci biir loolu, waxoon nañu ne est-ce que ki yore chargé des élections wala ministre bi, est-ce que duñ ko utal entité indépendante? Point yooyu yëpp évoqué ngeen ko, le cas du Conseil constitutionnel, yooyu aussi bëgg nañ xam exactement ndax am ngeen ci consensus.
Mais je pense que yooyu yëpp am nañ ci consensus, mais nekkul woon ci sama commission. Am na ci yoo xamante ne ci beneen commission la nekkoon. Mais je pense que ñu aussi trouvé nañ consensus. Comme li ma la wax rek, ah. Yu bëri yoo xamante ne gars yi trouvé nañ ci ay consensus.
La nekk jot nañu xabaar ne am na ci point boo xamante ne lu jëm ci chef de l'opposition bi moom àndul ci loolu.
Ah, loolu moom da nga koy laaj waa PDS, man nekkuma PDS.
Non, juste bëgg naa ci am sa aperçu, parce que dans tous les cas le statut du chef de majorité nga nekk léegi.
Man nekkuma opposition, majorité laa nekk.
Membre coalition.
Da nga ko membre coalition Diomaye Président, incha Allah.
Est-ce que jàpp nañ ne kon conclusion yi dinañ ko mën a appliquer à la lettre te du jur coow, du jur benn?
Mais vous avez bien entendu, dégg ngeen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne lépp loo leen am ci dialogue bi, man dinaa ko exécuter. Loolu déjà loolu leer na.
Kon léegi léegi ñu tase ci biir maire. Jaajëf. Alors monsieur le ministre, vous allez bien?
Oui, je vais bien.
Tase woon nañ fi ci ouverture bi, nga am kàddu yi ama am solo yow yëkkati. Donc ñu ngi ci cëppaandaw li. Ban commission d'abord nga bokkoon ak lan lañ mën a tënk ci commission bi nga nekk?
Waaw, man maa ngi nekk ci commission démocratie, liberté et droits humains. Mu am nag liggéey bu am solo bu ñu fay def, ndax li jëkk am solo ci liggéey bi mooy ñoo nga xam ne xëy na xamante wuñu woon, xëy na bokkuñu fu ñu jógee, xëy na bokkuñu gëm-gëm, mën a tase di waxtaan, di weccante xalaat ci dal ak ci yar ak ci teggin, lépp ngir jéem a seet lan moom mën a jëmal réew mi kanam. Déjà loolu bokk na ci li nga xam ne lu am solo, lu ma rafetlu. Yi ci des nag, commission bi waxtaan nañ ci ay questions yu bari. Pour joxe benn exemple, sàkku nañu gouvernement bi criminaliser góor jigéen ci réew mi. Xam nga, commission waxtaan nañ ko parce que jàpp nañu dafa bokk ci li ñuy wax droits humains. Commission bi waxtaane na ni it dialogue baax na, mais soo koy def aussi am na yow mi woote lu war a tax nga loo war a def ba nit ñi xam ne kii kat jàmm la bëgg ci réew mi. Mooy jàpp nañu ni am na ñoo nga xam ne tey téye nañ leen ci kaso bi, te du ñu ay politiciens, du ñu ay ministre, du ñu dara. Maanaam ñu doon yor ñu jàpp ci wax na dara, wax na lu mu warul wax, délit d'opinion. Ñun ñu jàpp ni ñooñu war nañ leen mën a féexal. Commission bi ñaan na loolu ci biir waxtaan yi. Am na ñoo nga xam ne dañ leen a toppe leneen, moo xam ay ancien ministre la ñu, ay ñeneen yeneen. Musuñu wax ni bu ñu topp kenn, mais dañu wax ni ñooñu aussi niñ leen di toppal nañu respecté seen àq ak seen yelleef. Ñaareel ba ñu jàpp ni xëy na am na ñoo xam sax war na ni mën a woyofal, ñu dem seen kër, ñu continuer de topp. Loolu bokk na ci li nga xam ni même buñ ko bindul woon ci TDR yi, dañu wax ni boo woo ay nit ni leen kaay leen ñu waxtaan, war nga joxe firnde sa bonne volonté ni yow kat bëgg nga ànd ak nit ñi ci jàmm ak ci dal. Yooyu waxtaane nañ ko. Bien sûr, Lu jëm ci système politique bi et tout ça, vraiment joxe nañ ci li suñu xalaat, parce que ñaara da ngay dégg nit ñu naan la réew mi nekkul ci crise, mais loolu erreur magatu ko. Réew mi, moment bi mu nekkee ci jàmm ak salaam ak dal, ci la nit ñi war a waxtaan pour seet ëllëg ki si biir lan lañ def, lan lañ war a mën a def pour mu gën a baax.
Kon dialogue bi ñëw na ci heure am.
Absolument. Et leneen li ñuy fàtte mooy da ngay dégg ñu naan woy politique yi ñoo tase waxtaan, mais politique mooy définir économie nu muy doxee. Politique mooy définir sport, politique même yére bi nga sol nii, politique moo koy définir. Du dëgg? Kon ñooñu nga xam ñoo koy définir, buñ toogul waxtaan, mais musiba am. Kon loolu di wax naan wuy soxla wuñ dialogue politique, dialogue économique la, dialogue nang nang, erreur magatul loolu, ndax ñii jiite réew mi ay politique lañu. Donc ñooñu di politique aussi, il faudrait ñu xam dañu war di waxtaan, di xool ban yoon la ñu war a mën a teg réew mi pour mu gën a jëm kanam.
Incha Allah, dama lay bàyyi nga dem ci cérémonie bi. Xam naa ne li ñu war a waxtaan du xaj fii.
Waaw, du xaj fii.
Bu ñu paree yeggali ko Sénégal seen. Merci beaucoup, monsieur le ministre. Donc dégg ngeen intervention bi nga xam ne def na ko. Ma profité très rapidement nuyu internautes yi nga xamante ne ñu ngi suivre en direct. Xam naa ni dans quelques instants dinañ dem accès ci biir salle bi, bu ko defee ngeen mun a assister, ndaxte 9h jot na te 9h la ñu war a démarrer. Donc mun nañu wax ne tey aussi gis nañ une forte mobilisation boo xamante ne nit ñi aussi ñëw nañu pour assister li nga xamante ne moom mooy clôture dialogue bi. Bien évidemment, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon membre commission yi, ñoom aussi ñëw nañu pour wane ni li nga xamante ne moo leen taxoon a jóg, doxal nañ ko ba ñu yegsi ci li nga xam ne moom mooy conclusion yi. Donc ñu ngi patienté tout de suite, xaar ki nga xamante ne moom mooy les membres concernés, noonu laa ko mën a waxee, parce que commission yi xawoon bëri. Am na ñoo xam ne ci commission processus électoral lañ bokk, ñi réforme institutionnelle, ñi bokk ci wàllu rationalisation des partis. Donc ku ci nekk am na commission boo xam ne fa nga nekkoon di fa liggéey. Donc ñu ngi patienté di xaar. Ah, yow, commission ban nga bokk?
Moi, je suis de la commission réforme
institutionnelle. Kon kaay, loo leen tënk? Conseil constitutionnel wala cour constitutionnel?
Non, réforme institutionnelle. Les organes d'organisation des élections. Alors, suñu commission, d'abord, je tiens à féliciter le président de cette commission, le professeur Amath Ndiaye, et aussi tous les participants de cette commission. Mon nom, c'est Michel Silva, je suis le coordonnateur national du parti Citoyen pour l'éthique et la transparence, Servir mon pays, Set Jariñ Sama Réew. Je suis là au nom de notre parti. Alors, ñun suñu commission, on a travaillé durant 3 jours et dans une harmonie vraiment qui a surpris bon nombre de personnes. Voilà, donc dara dara amu fa.
Am ngeen consensus?
Bon, je dirais am nañ harmonisation. Parce que consensus day difficile trop. Pas consensus dans tous les sens, mais quand même, nous nous sommes tombés d'accord sur tous les points. Peut-être fi ñuy am ay réeroo mooy les appellations. Voilà. Changeons de nom, ne changeons pas de nom, améliorons, renforçons, donnons une question de capacitation de ces institutions, ne perturbons pas. Voilà, ci yooyu daal mooy li nga xam ne nii dinañ ci am ay quelques différences. Voilà, mais à part ça, on a une harmonisation dans tout. Voilà, ñoo bokk commission, moom il est de la commission.
Parce que c'est un grand monsieur quand même, muy doyen père Mamadou Diop Decroix. Moom sama père la nag. Mais père, xaw nañ otesu de. Ku la ñawal?
Mayacine.
Mayacine, rafet na. Aca, maa ngi lay nuyu.
Moo ma ñëwal, maa ngi lay fay.
Di la ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi woon ci commission réforme institutionnelle. Lan nga ñu mën a tënkal rek ci lu gàtt ci li ngeen liggéey?
Waaw, li.